Dikkati naa. Xam ngeen ku ñu woo? Amadou Ba la ñu woo. Sud Quotidien ne ma Amadou Ba à la barre, daje na ak société civile, moom premier ministre, ñu waxtaanee nag rapport Cour des comptes bi ak yeneen. L'Observateur ne ma saa si tembe ña ngay communiqué de, ndax nag état d'urgence dëgg-dëgg loo ci mënti dégg, communication bu gouvernement gu Sénégal daf ko laaj. Yéen kaay bi ne ma saa si tembe nag lañ bët nañ problème bi, xool ko beneen facette nag la laaj ñu andi ko ngir mën a yëy nopp askan wi ci fond force Covid 19 bi fu mu daal di jaar. Gannaaw gouvernement gi ay layam, moom Amadou Ba day daal dinay génn jàkkaarloog société civile, wax koy dëggam. Tribune yéen kaay ne Amadou Ba weddiwul de, ma ngay wuub sàcceey naan am nañu tibb, am nañu jël, te jëfin yooyee day daal di heurter nag sunu éthique. Te jëfin yooyee it Amadou Ba wax de. Tribune yéen kaay ne ma nee na honoré wul benn yoon sunu administration, sagalu ko, jagalu ko. Kon ku def L'info yéen kaay ne ma Amadou kay weddiwul, dañ ko yónni kay ngir mu doon nettoyeur ba kay raxas mu set, ndax nee na nag jëf yii bu dee am na dëgg-dëgg ñaaw na lool. Birahim Seck, Tribune yéen kaay ne ko amul laam-laamee am na, ndax rapport Cour des comptes bi moo ko wax. Amadou ne ma ne la ci junniy milliards la ñu ne tibb nañ ko, 6 milliards ak 600 million la. Birahim Seck, Tribune yéen kaay naan kon sunu alal la. Moom Amadou Ba ci L'info naan ko ma ñëw, rapport bi nag buñ ko liiree liiraat ko, seet ka seggantal ko, daal dinay wane nag ay points yu positif yu baax. Xam ne ni nag la ca ëpp moom moo di liggéey ba nga xam ne defal nañ ko askan wi ngir moytu leen mbas mi. Birahim Seck ci Tribune yéen kaay ne ko terewul alal jën leen joxoon naan leen faj leen askan wi, dañ koo jël def ko ci seenu gafa benn parti bi. Moom Amadou Ba ci L'info yéene kaay naan koon dëgg-dëgg débat bi nañ ko yóbbu ci l'essentiel, mooy nag xool gouvernement gi nees ko joyantee ba mu gën a mën a jariñ askan wi, waaye tam la nga xam ni mooy recommandation ci biir rapport boobee, ñu xool nees def ba daal di koy jëfee. Birahim Seck ci Tribune yéene kaay ne ko na njiit la wax, ndax nag moom président Macky Sall moom la ñëpp joxoñ baaraam. Nee nga moom président Macky Sall moo joxe autorisation. Waaw, moom président Macky Sall ma joxe autorisation boobee, dañ koy sampal ay laaj. Birahim Seck ne ko benn, lan moo tax rapport bu IGE ci nguuru Sénégal naka lañ ko yoree, waaye tam yër compte yi ba tey nii kenn gisu ko? Birahim Seck ne ko beneen a ngi nii de, laajal ma moom président Macky Sall lan moo tax rapport annuel 2018 bu Cour des comptes kenn gisu ko, rapport annuel 2019 bu Cour des comptes kenn gisu ko, rapport annuel bu 2020 bu Cour des comptes kenn gisu ko, rapport annuel bu 2021 bu Cour des comptes kenn gisu ko. Birahim mel ni ku naan kon waxulee nag ay bojo bojo, ñun duñu ay xale, ay magum jëmm lan. L'Indépendant yéen a kaay naan man Amadou Ba ngay tempéré de, ma ngay dalal waa société civile nag, naan leen ak lu mën a am mbiri ci boppam ci leer lay daal di mujjee. Source a mel ni ku naan man bu leen ko xaar léegi de, ndaxte gars yi bu dee yóbbu nañ leen ci procès mënta am fii ak 5 jàpp 6 ci weer. Chambre discipline ak financière ba nga xam ne moo war a saytu seenu mbir ba yóbbu leen ci procès, la mu yor ci dossier mat na ko ca xaj jara. Yéene kaay bi ne ma dossier yooyee yeneenuk organe contrôle yu ci mel ni IGE ñoo ko jébbal. Ñii nga xam ne rapport Cour des comptes bi def ni leen nii, kuy xaar seenub atte ba boo nga daw tëriwaat, ndax chambre discipline ak financière ba nga xam ni nee ñoo yaay fa lañ leen war a yóbbu, ñeenti magistrat fa am ak benn président. L'Enquête quotidien ne Amadou daal en tout cas nee na ña ngay wër coupable yi de, xool lañ def ak lañ deful. Maodo Malick Mbaye ci Vox Populi naan Mansour Faye ci boppam rapport bi jàpp ko na leer. Mimi Touré ci Laas yéene kaay naan leen képp koo xam ne laala nga ci rapport bi day boo tëddee nelawal, ndax na goro national Mansour Faye lañ ci ne nii, te Mansour Faye buñ nekkoon ni mbir mi du mujjee fenn. Képp ku ñu taxal ci rapport bi raw nga fa yàllaaxu ci barkeb Mansour. Le Quotidien mel ni ku naan kon Mimi tee ngaa noppi, yow ci boppam ab rapport bu IGE daal dina lay jàpp. 2 milliards la ñu ne danga koo luubal. Laas yéene kaay ne ma Mimi Touré épinglé nañ ko de, 2 milliards la ñu ne kenn xamul fu mu ko dugal. Lu toll ci 157 millions Mimi Touré jël ko jëfandikoo ko nag ngir cappa-cappal image am. Walf Quotidien mel ni ku naan man Mimi ngi ñëw de, dal sunu kaw yóbbaale sunu 2 milliards. Rapport bi IGE ci boppam moo ni nii Mimi Touré ci yorinam woon ci Conseil économique, social ak environnemental. Mimi moo mee nga xam ne rapport bi nee na ko nii, nee na candidate la ci élection présidentielle yu 2024 yi, te boobule candidature day narta Mimi narta rafet de, ndax Mimi ci boppam ña ñuy toppee sunu alal bokk na ca léegi. Bés bi la journée laaj nañ ko ndax mën nga am ak alliance ak Sonko. Mimi Touré ne lépp mën naa xew. Ci Laas yéene kaay Mimi Touré naan faan lépp daal mën naa xew ba mu des président Macky Sall mii am troisième mandat ci mim réew, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Bés bi la journée en tout cas société civile seen ndaje ba ak gouvernement gu Sénégal lépp nag daal dina leen koy nangul, ba ci sax libération bu Papa Alé Niang. Source a ne ma tegal foofu sa loxo, nangul nañ leen lépp ba mu des ñetteel bi mandat. Vox Populi ne ma en tout cas ba nii Papa Alé génnagul kaso. Ni ki démb dañ koo lànkal bàyyib nagandikoom. Moom Papa Alé Niang ne faatu ci kaso Rëbës bii diñ ma moo ma gënal nag faatoo ci l'hôpital. Waa kap yëkkatee di seenu kaddu ngir Papa Alé ñu daal di koy bàyyi nu mu gën a gaawee. Yéene kaay bi ne ma sëriñ sax yëkkati nañ seenu kaddu. Sëriñ Abdou Mbacke ma ngay sàkku ci président de la République Macky Sall ñu bàyyi Papa Alé Niang mii balaa làmbaay di ñaaw. 24.
Heures yéen kaay ne ma président Macky Sall ñetteel bi mandat la tal de. Foogoon nan ni nag débat ba nga xam ni gaayam yi daañu ko yëkkati ñetteel bi mandat dana tax nit ñi fàtte rapport Cour des comptes bi. Gaay yi nag wan leen ni ñoo leen gën a muus. Libération yéen kaay ne ma en tout cas Fatima Mbeng, contrôle judiciaire ba nekkoon ci moom gannaaw événement mars ba tey daal dinay teggeeku ci moom. Turbine yéen kaay na ma ndaw ya ko war teggeeku ko day la bëgg. Muy nag directeur général bu SAPCO Souleymane Ndiaye daal dinay recadrer manifestant yi nga xam ne ca zone Saliba lañ ko doon tuumaal caxat-caxatee seenug suuf. Moom njiital SAPCO ne la ñu wax ne 9 hectare moo ca des ci 557 amut, ndax nag zone Saliba amut benn forêt classée, te zone ba la muy rëy rëy 9 hectare la fa SAPCO am, te loolee ñoŋal tourisme moo ko tax a jóg. Kon seen génn gii ñu génn di wax ci presse bi amut bopp amul génn. Tribune yéen kaay na ma desal ak man la am bopp am génn moom moo di Abdoulaye Sylla la mu defal liggéeykatu Ecotrans. Ku ci nekk ci liggéeykat yi sax salaire yokku na ci 100 boo jël 10, rax ci dolli lu toll ci 40 ci ingénieur daal dina ñuy bàbbeeku ñëw fekk si Ecotrans. Libération yéen kaay ne ma ñaawteef gaa ngi ci réew mi de. Cànd faal ci lu matul 2 ci weer, ñaari xale lañ fa daal di faat faat gu doy waar. Xale bu góor bi 3 at la amoon, ñu jamat ko daal di tàbbal ci teen. Ñu ne déetawaay beneen sët ba desoon ca kër ga di Xadi Jaañ am 6 ci ay at, moom it ñu daal di koy jamat ba maar day taali teg ko ci wetuk teen ba. Ñaari xale yaa bokkoon kër seen maam yoroon leen saa si tembe nag seen benn tante boo xam ne am na 36 at. Yéene kaay bi ne ma moom lan teg ci gardaaw yi ndax njortu nañu daal ñaawteef gi moo ko def. Libération ne ma enquête baa ngay wëy, gardaaw yi ba tey ma nga ca. Ñu war a xam nag lan moo waral ñaawteef gi, ndax nag ba ñu seetee enquête ba seet jàpp na ni daal faatuk ñaari xale yii règlement de compte dong moo ko indi. Ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendo
Ci kanamu askan wi ci xaalis bi ñu jëfandikoo woon te ñu ni dafa am ay jalgati ci Covid 19. Amadou Ba, ñu teewlu ko ci micro Fatmata Diop.
Rapport bi gouvernement bi jot na ko. Bi ñuy gisee rapport bi aussi, li ci ëpp sax daanaka jëmul ci wàllu nañu dem ci yoon. Li ci ëpp. Li ci des mooy am nañoo mesures yoo xam ne gis nañ ni ñooñu dañoo war a dem chambre de discipline financière. Ci bii moom incha allah li président bëgg mooy lépp luñ ciy def rek dinañ leen fexe ngeen yëg ko, ngeen xam ko. Am na ci loo xamante ni saisir nañu ministre de la justice, loolu mooy seen cër. Ñu ngi koy doog a def nag, ñu ngi koy doog a def. Ministère de la justice jot na ko ci biir semaine bii ñu génn, donc ci fin wu semaine bi sax lañ ko jot. Incha allah dinañ ci liggéey lépp loo xam ne war na ci, dinañ ko ci def.
Amadou Ba doon wax noone ci leeral yamu ni daañu ko def ngir xaalis boobee. En tout cas société civile dañu ni rapidement na gaaw lool ngir ñu ubbi ci information judiciaire, boole ci itam ay sanctions administratives mënta ñàkk. Ca ndaje ma itam Alioune Sané bokk ci mouvement Y'en a marre, moom la mu exigé mooy ñu génn ci kaso bi détenu politique yi mel ni Pape Alé Niang. Ñu teewlu kàddu yi Alioune Sané.
Mbirum suñuy milliards yi nga xamante ni Cour des comptes wane na ni daf ci am ay luubal, du mbirum communication, du mbirum concertation. Il faut que li mu gën a gaaw gouvernement du Sénégal mu def li ci war. Li gën a gaaw mooy ouverture des informations judiciaires tel que ni ko Cour des comptes waxee. Organisation société civile yi fi ñëw yépp dafa am benn mbir bi nga xamante ni daf leen soxlaal torop te ñu wax ko premier ministre. Ñu ne ko 12 mois yi nga xamante ni moom moo des ci ñaareel ak dernier mandat wu président Macky Sall, bugg nga ci liggéey pour que yenn yi nga xamante ni mbëbët ko nga ko nga mun ko doxal. Loolu nag ci li mu mën a lalu mooy jàmm ak dal ci réew mi. Jàmm ak dal ci réew mi mënul am te ñu ngi am ay prisonniers d'opinion yi nga xamante ni ñu ngi ci kaso yi. Ku mel ni Abdou Karim Gueye lañ jël tey di ko toroxal mu nekk ci prison bi parce qu'il a juste donné une opinion. Cheikh Omar Diagne wax nañ ko, Ami Dia wax nañ ko, wax nañu it Pape Alé Niang ak fi mu toll ak état de santé fi mu toll. Société civile bi képp ku ci jël kaddu.
Wenn saan ñaari jam-jam ci wàllu rapport Cour des comptes Birahim moo sababoon rencontre bi. Occasion la ñu waxaale itam gouvernement bi 12 mois yi leen fi desee nañu liggéey pour génne détenu opinion ak politique yi nekk ci kaso bi.
Waaw, mais xam nga man Mansour dafa am yenn kàddu yoo xam ne ni dama ciy dellu si muy lu am importance, muy Birahim Seck yëkkati. Nee na rapport 2022 2021 la ñu génne. Muy rapport, dernier rapport Cour des comptes. Mu ne mais bi mu mujj génne à part boobu 2017 la, 2018 anamu, ana 2019, ana 2020, maanaam ana rapport yi nga xamee ni ñoo dox ci diggante ba 2021 ñu seggi benn rapport muy rapport 2022 bii nii. Ba ci biir site Cour des comptes, doo fekk yeneen rapport bi ñu mujj publier à part bu 2022 bi mooy rapport bu 2017. Kon maanaam yeneen ñetti rapport yi nekk ci diggante bi génnewuñu ko. Ndax am na comme ni mu war a amee ci rapport bi ay recommandation, ay nit ñu war a topp, ay information judiciaire ñu war a ubbi ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp ay laaj la yoo xamee ni Cour des comptes moom moo ko mën a yëkkati. Damay fàttali ni Cour des comptes dafa am ci réew mi ci ni ñuy wooyee nomenclature ñu ko mën a activer ne ko dañoo bëgg nga càmbaral ñu nangam ci lu weesu seen liggéey, maanaam ñu jël ñoom seen décision ne dañuy càmbar li di finance publique. Muy kan? Président de la République. Muy kan? Premier ministre. Muy kan? Ministre des finances et du budget. Muy kan? Ba ci président Assemblée nationale. Am nañu sañ-sañu ne ni Cour des comptes dañoo bëgg nga saytul ñu Mansour Diop na mu yoree compte yu des médias ci diggante nangami at ba nangami at. Ñoom ñu xëy def seen liggéey ak magistrat yi nga xam ne ñoom ñoo ko yore. Lan moo waral nag kon ba yenn ci ay rapport public la ñu wax annuel génnewuñu ko? C'est une question de Birahim Seck que je trouve très pertinente, surtout ci jamono ji. Est-ce pour cacher yeneen forfaiture yoo xam ne mës na am ci biir gouvernement wala ci gestion deniers publics, parce que xaalis la bu ñu jox réew mi, wala est-ce que nga dafa am loo xam ne dañ jàpp ne peut-être amu ci lu am importance lu ñu war a publier? Lu ci mën a am mooy quand on parle de reddition des comptes, mais surtout de gouvernance boo xamee ni vertueuse, waxuma sax sobre mais vertueuse, mooy maanaam xaalisu réew mi dañuy xam yoon bi ñu koy jaarale ak fañ koy dugal, mais lekk dafay yem ci li nga xam ne moom mooy li ñu tënk ci wàllug ay loi de finance.
Foofu na alors sortie bu premier ministre, maanaam bi mu génnee ak ndaje bi mu seq ak waa société civile, ndax mën nañu am yaakaar ci kàddoom yëf yi egg ci cëppaandaw yi ni ñu ko bëggee?
Bon, man ci mën nañ ko gëm comme mën nañ également bañ ko gëm. Mën nañ ko gëm ci kaw ñu gis na ne la mu wax li de.